حمدي وشكري لمن كل بي سارا له ردا دون سقط عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سخط عند سرسارا. لو سناء ورلوان بلا ثقة مسخاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أبار مكرمة من هرتالنا وفيها جم من سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فارقوا الدارين أو سارا.
Asalaamualeykum bokk jullit yi, bokk taalibe yi. Ngeen déglu bayit yooyu xam ne ndigal bàyyi ko ne fa mbaaxoo jóge ci kër Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñëw ci kër Serigne Massamba Mbacke Bàcci Anta Ceebo, ñëw ci kër Serigne Modou Fati Xëri. Ñu ñaanal baax Cheikh Mouhamadou Fadal mi jëwriñ ci kër Serigne Modou Fati Xëri. Ñëw nag ci jàmbaari l'islam ji, liggéeykatu soxna Jaara bi, soxna maam Issa Mbacke, njiitul fédération Ahlu Café. Mbokk yi, muy lan bés bu mag bu nu baaxoo amal, muy siyaara Sarsara édition 2026. Mbokk yi, ñu fas ko yéene waajalaat nañu ko daan waajale fii ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul gi jàkkaarloog jumaay Serigne Touba ji. Fas yéene ànd ak bokki taalibe yi ak bokki jullit yi dem Mauritanie siyaare yi Sarsara, insha Allahu taala. Mbokk yi, looloo waral soxna maam Issa Mbacke joxe ndigal ñu jël kaddu jox ko soxna Asou Mbène Diagne. Su kàddoom daanoo mu war turu soxna yi, su kàddoom daanoo ñu jël kaddu gi jox ko Cheikh Abdou Lahad Dieye mi nga xam ne mooy coordonnateur fédération Ahlu Café. Ñu fas ko yéene ànd ak nag mboolem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, waaye rawatina nag comité bi nga xam ne ñooy taxaw màggalu Sarsara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñoo ngi nuyoo di ziar ci turu soxna maam Issa Mbacke. Ñu ñaanal sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg bala Issa buri te wér. Soxna maam Issa mu sëñ Modou Fati Xari, jàmbaare Seex ma Sàmba ji, liggéeykatu sëriñ Touba bi, ki miin yoonu Sarsara moo waral daje bii tey. Ñuy def appelu Sarsara, di woo jigéen ñi ci turu soxna maam Issa Mbacke. Fu jigéen ne ci Sénégal, ñu ngi lay woo ci turu soxna maam Issa mi ñu miinal Sarsara. Fu ne départ dina fi jóge nag, waaye départu Touba bi, jigéenu Touba yëpp a ngi koy waaj. Ñu leen ci ñaax, nañu ciy soññe suñu bopp, di soññe jigéen ñëpp, di leen ci ñaax, di ñaan Yàlla ñu fekke ko tatal ko. Départ day am Dakar, soxna Fama Lo di ko jiite. Ñu ngi soññ suñu bopp, di ko soññ, di soññ jigéen ñi muy àndal ñëpp, di wax ne Sarsara rek jar na waaj, Sarsara jar na jóg, ndax ñun nii ñu koy waaje kat, tubaarkàlla macha Allah, neex na toog lamp yi tiim ñu, télévision yi taxaw, journaliste yi di ko jël. Loolu kawe na suñu njort. Am na ñoo xam ne ku leen yeewoon tey woon leen lii dinañ jaaxle. Dox nañu ba faatu ci yoon wi, dox nañu ba egg faatu ngir jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi tubaab yi yóbbu woon Sarsara, mu jommal leen, jaaxal leen, bégal ñu. Sunu borom nag jaar ko ci sunu jàmbaar ji ci sunu gannaaw, mu miinal ñu ci, toqante ñu ci, xàmmal ñu ko. Balay sa buri soxna maam Issa Mbacke, ñi ngi ñaan yoon wi yal na yàgg, yal na eggit ni yoon. Liggéey bi ngay liggéey sëñ Bamba, ñu ànd koog yow, yal na ci sunu borom teg loxoom. Saa yoo geesoo gis ñu jigéen ñi fi toog ñëpp, ku ci nekk ñi ngi lay yóbbante ci gox yi nga jëm, nga ñaaxal ñu ñi war a dem Sarsara. Cheikh Abdou Lahad, yàlla nañ ci egg ak jàmm, fekke ko te tal ko te yàgg koo def, te lépp luñ ci mébét ak yéene ci lu rafet, suñu borom eggal ñu ko. Jërëjëf sëñ Bamba, jërëjëf sëñ Bamba, jaajëf maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye jërëjëf jàmbaar ji toog, mooy jàmbaar yi jigéen ñi, jigéen ju mën góor. Balay sa buri, jërëjëfati soxna maam Issa.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala rasulillah. Barke borom Tuuba. Inna allazina ila sarsara xat xasadu ziyarati faaraxu daarini aw sara. Mbokki jullit yi ci àddina bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci ndigal lu tedd lu bàyyi ko ci Cheikh Mamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mamadul Bachir. Yàlla na ko fi suñ borom doolee yàggal lool te may ko wér. Waaye ci ndigalal sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, waaye ci kilifteefu sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak suñu mag sëriñ Modou Kara Ak sëñ Mbaye Jale Sall mi nga xam ne mooy président d'honneur fédération Ahlu Café, soxna Famalo mi nga xam ne moo nekkal fédération Ahlu Café ca Ndakaaru. Ndigal yooyu yëpp nag bi mu wàccee, mi ngi ñëw ci seen jigéen, seenub xarit, seenub soppe, di soxna maam Issa Mbacké bintu Serigne Modou Fati Xari, Serigne Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba. Soxna maam Issa mi nga xam ne jéego bu mu jéggi liggéeyal Serigne Touba ak soxna Jaara moo ko waral. Waxtu wi nag buñ ci tolloo nekk ci barab bii, yëkkati bayit yooyu nga xam ne moom la ñu ubbee, xel dana dem ci barab bi Serigne Touba nekkoon ca Sarsara, te mooy foofee ca Gànnaar, am fa 4 at liggéeyal boromam liggéey bu rëy ba jote fa alwirdul maxuus, mu bàyyi ko ci suñ borom, jaar ci wasilaam wa di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jot ci Sarsara, mu gis fa Seydina Jibril jahran. Mag ñu baree bari ci yoonu murit laxasoo fii, ànd ak seeni addiya, yor seeni tiraanga ak seeni pësteef, dem fekki Serigne Touba foofee ca Sarsara. Sarsara googi nag la tàmbulee ci atum 2004 ak léegi ñu ngi koy woote. Mu mel ni ren moo nekk 22eelu yoon bu nuy woote Sarsara. Soxna maam Issa nag ku ne xam na ne liggéey boobee ba ko Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Mamadou Mourtada taxawalee, moom la teg fii ci réew mii, mu jiite kuréel Sarsara yëpp di woote Sarsara ba réew mi su fi 100 nit demee Sarsara, 90 yëpp ñu ngi jaar ci barke soxna maam Issa Mbacke ngir dem Sarsara. Kon nag loolu yi lu rëy rëy la, loo xam ne su doon luy jaay dana am ku yor milliard ba koo jënd, waaye nag Serigne Touba moom la ko jagleel, muy loo xam ne da koo faye ci liggéey bi Serigne Massamba liggéeyal Serigne Touba. Sarsara jooji nag édition 2026 bi ñu ngi ko jàpp 20 fan départ bi ci weeru avril, mu war a doon bisu altine. Ñu war a départ fii jaar Louga ba àgg Rosso, war a fanaani Nouakchott ci altine bi. Bu nu àggee nag talaata, bu nu xëyee dañuy noppalu. Àllarba su nu xëyee moom itam dañuy noppalu, waaye alxames incha allahu taala lanu war a départ ca ngoon dem Sarsara, jóge Nouakchott, war faa fanaan guddik alxames gi, yendu fa bëccëgu àjjuma ba jullee fa jumaa, ziyaare barab yi nga xam ne fa la Serigne Touba nekkoon, te mooy këram ga, mooy jàkkaam ja, waaye mooy adara ba nga xam ne fa la daan waxtaane ak mag ñu tedd ñi, fa la ko yonent bi joxe wird wi, muy barab bu sell bu tedd boo xamante ne ku fa dem xam goo xamul ne Sëñ Touba amul morom, da nga ko xamaat téeméeri yoon, ndax da nga gis mu def fa loo xam ne mas nañu wax kenn mësu ko def ci kaw suuf. Kon nag soxna maam Issa nee na mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, daayira yi, mbootaay yi ak kuréel yi ak mag ñi nga xam ne seeni njaboot dañoo nekk ci réew mi te seeni maam fekkoon Serigne Touba Sarsara àndoon ak moom. Soxna si nee na ñëpp mi ngi leen ko yëgal. At mu jot ma wax fii ne soxna maam Issa nee na su ko leeroon ne ñëpp dem nañ Sarsara dootu ko woote, ndax sëñ Saliou waajuram lay roy, ndax daa wax ne su ko leeroon ne ñëpp dem nañ xel comme dootu ko woote. Waaye feeg mi ngi xam kenn ku ziyaare ji wut Sarsara, mi ngi lay yéene nga tàbbi ci inna lazina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu dene aw saara. Waajtaay wi nag dina am ay leeral, mooy képp kuy dem Sarsara soo jokkoo ak ñun ci numéro yi may joxe, incha allah bu dee Dakar, bu dee Touba, da nga mën a am ci combat bi nga xam ne moom la soxna Maam Issa di jiite. Bu dee fii ci Touba mën nañoo woote ci numéro soxna si muy 77 141 90 17, wala ñu woote ci sama numéro 77 874 39 00. Bu dee ñi bëgg ànd ak soxna si féete Dakar mën nañoo woote ci numéro Badiane Fama Lo, te mooy 77 655 47 09. Départ boobu ci Masalikul Jinaan lay doon. Képp kuy dem nag na gànnaayoo carte d'identité bu jeexagul wala mu gànnaayoo passeport, ndax yoon wi dañuy jéggi frontière te mbooloo mi léeg-léeg am ci ñoo xam ne da ngay dem ba ci frontière ba ñuy contrôler di laaj carte d'identité, nga naan man yónnee woon naa sama carte d'identité. Sa carte d'identité da nga koy yor. Oto bi incha allahu taala danañu contrôler oto yëpp balaa kenn yéeg ci oto yi yor carte d'identité am, ndax léeg-léeg nga ne ma ko fàtte wala yu mel noonu. Kenn nit nag bu tardeelee 100 nit loola jaaduwut, te kuy wuti lu baax nag waroo yor àq kenn. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Soxna si nee na mi ngi ñaan Yàlla ci barkeb Serigne Touba ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Képp koo xam ne am na ci yéene nag na waaj te xam ne dem fa bokkut ak bañ faa dem, ndax fu Serigne Touba wax ne ku fa dem tàggoog bàkkaaru àddina ak bu àllaaxira, soo yoroon milliard tañ koy laaj ngir nga dem, war nga koo mën a joxe ngir dem ci barab bu tedd boobee. Ren jii nag ñu tudde ko jàmbaari l'islam Di Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikhul Khadim. Ñu koy yëgal nag Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Moustapha ak mboolem seen i rak yi nga xam dañoo aj ci kër Serigne Abdoul Ahad ak taalibe ak soppe ak wëllëre yi, di ñaan Yàlla sunu borom mu defal ñu tawfeex ci barkeb jëmm jooju ñu ko tuddee, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, te dajeeg lañ fay wuti ci barkeb Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad Dieye, jërëjëf soxna Assou Mbène Diagne, jërëjëf itam soxna Maam Issa Mbacké, jàmbaari Serigne Touba ji. Mbokk yi, kon ndigal laa ngi noonu, nan ko waajal bu baax. Départ bi fii lay doon ci kër Serigne Touba gi nekk ci Daaru Manaan ak ca Ndakaaru Masalikul Jinaan, 20 fan ci weeru avril 2026. Ñu waaji fii nag ngir fas yéene dem barkeelu ci bayit yooyu nga xam ne moom la Serigne Abdou Lahad Dieye wax léegi, te mooy xasida gi Serigne Touba bind wax ne inna la sina ila sarsara xat xasadu siyaaratin faaraqu daara new saara. Looloo tax nag kon soxna saa ngi ci woo ñëpp, baatum ñëpp nag bàyyiwul kenn, mi ngi woote fépp itam, baatum fépp it bàyyiwul fenn. Nu ñaan suñu borom defal ñu ci taw feex nanu ko daan defee, ñu dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, lépp luñ fa ñaan sama borom nangul nu ko ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñun ñëpp nu maasiwaat ñaanal soxna Maam Issa Mbacké, sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ci barkeb lislaam. Mbokki, kon jërë ngeen jëf, dem ak dikk ci jàmm ak salaam. Ñoo ngi gërëmaat nag bu baax a baax soxna Maam Issa Mbacké mi nga xam ne liggéey bii, ni ko Cheikh Abdou Lahad Dieye waxe, ci loxoom la ko Yàlla teg, mu jaayante ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, guddeem ak bëccëg lépp mu jébbal ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, kon ndigal laa ngi noonu, ñun ñëpp nañ ko waajal, nu tàllal suñuy loxo, soxna si ñaanal.